جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow si sa quatrième numéro Darsul Yawmi. Ba léegi mi ngi ak yow si jëmm ji nga xam ni julli am na ko comme ni nit amee jëmm. Waxoon na la bopp ba, wax la xol ba. Tey nag mi ngi ñëw di la wax ruux gi. Ruux gi mooy lan? Mooy li nga xam ni moom mooy alimenter nit ki. Su génnee si nit ki rek, ñu ni génn na àdduna. Ruuxu julli boobu nag mooy lan? Nee na la mooy fatiha. Kon wax nga allahu akbar, muy kàbbaro armal. Fatiha nag mooy lan? Kon fatiha bi, boo taxawee wax ko, nga ne bismillahi rahmani rahimil hamdulillahi rabbil alamin. Yàlla day wax ni ah, julli diggante man la ak sama jaam bi, ñu nekk ci benn communication, ñu séddale ko ñaari parti. Yàlla nee na boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, mu ne ah, sama jaam bi de sant na ma, kon nangu na ni man maay buuram, mu sant ma. Nee na jaam bi su waxee rahmaani rahim, lii nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci sama classe bi CP, waxuma ak Oustaz Babacar, waxuma waa Maidatul Quran, waxuma tamit ak Oustaz Njaga, mooy ki nga xam ni dafay julli. Kon bu ne allahu akbar war na xam lan la, bu jàngee fatiha war na xam lan la. Ñooñu ñoo ñu laa tollool niveau, si ñooñu la ñuy waxee. Bu ne arrahmaani rahim, mu ni sama jaam bi de tagg na ma, kon nangu na ko ni moom mooy buuram, ba mu tagg ko ni ko arrahmaani rahim, li nga xam ni yaa yor yërmande, yow yaa yor bien àdduna, yow yaa yor bien yowmal qiyam. Bu jaam bi ne maliki yow mi diin, yow de yaay buur bu ñëpp dajee, ñëpp toog, yow dong yow yaay buur ba. Mu daan ni ah, sama jaam bi de màggal na ma. Kon yow jaam bi julli, nangu nga yaa ngi jàkkaarloog sa boroom. Mu ni sama jaam bi de màggal na ma, ma ngay baamu waat màggal gi ma màggal. Su jaam bi waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla ñun de dañoo signé benn contrat, mooy yow la ñuy jaamu. Dinañ dégg toujours Pape Serigne Bay Abdou di ko wax ni benn nit du julli, ndax iyyaka na'budu, Yàlla ñun yow la ñuy jaamu, te ndimbal gi ñuy yaakaar, yaakaaroon ko ci kenn ku dul yow. Nee na bu waxee loolu, Yàlla daal di wax ni yow jaam bi, loolu nga wax waa dëgg la, droit la ci yow, ndax bi ñu signantee contrat bi da nga ne woon boo ñëwee fii man ngay jaamu. Kon boo ñëwaatee fii nga taxaw nga wax loolu, dama la koy nangul ni dëgg la. Léegi nag jaam bi yow, ndax war na kon nga jaamu keneen ku dul Yàlla? Ndax yow yaa taxaw nga ni ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ni waa loolu war na si pour nga jaamu ma, ndax binduma nit ak jinne lu dul ñoom ñaar ñu jaamu ma. Lii boo demee si sóoratu zaariyaati di nga ko fa fekk. Mu ni nag war na si jaam bi mu bañ a bokkaale Yàlla, jaamu Yàlla si jaamu gu aw yoon. Loolu moom moo doon sa quatrième numéro si semaine bi si sa bind Darsul Yawmi. Kon yaa ngi si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.